الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee rek, comme ni ngeen ko gisee boobu ba tey, ñoo ngi fi nga xamante ne si ni mooy Touba, ci màggaluk Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Boobu ba tey ñi ngi ànd ak gars yi nekk ci terrain bi. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne si ni mooy kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, nekkoon juróom-ñaareelu xalifa Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Ñu ñëw tey fii ci Guy Mbind, dalal dongo yi nga xamante ne si ni tey jii dañoo nekkoon ak sëñ bi ci kër gi ba suñ borom tey jii jële ko fi, mu dem ñibbi barsàq, di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Kon xam naa dañ leen di jox kàddu rek ñu nuyu ak askan wi nga xam ne ñoo ngi leen di seetaan, bu ko defee ñu mën a tàmbali waxtaan ak ñoom. Serigne Cheikh, ñoo ngi lay ziar.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, yow ak équipe bi nga xam ne si ñoom nga àndal ñëw fii ci kër sëñ Sidi Mokhtar, di amaan mbégte, contentement bu baax a baax a baax a baax bi ni suñu borom may kattan ak wér ban fekk waat bis bii nga xam ne si képp ku ni képp koo xam ne si ni yaa ngi si kaw àdduna, moom ngay ñaan Yàlla fekk. Kon loolu dañ ci santaat suñu borom bu baax a baax a baax, waaw.
Ngeen doon ñëw si màggal di ko ànd ak sëñ Sidi Mokhtar, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Tey ngeen ñëw fekkom tëdd ci bërëb bi, lan la leen def?
Waaw, loolu tiis bu rëy la, ndax fii nii ñu taxaw rek, yaakaar naa bu njëkk boo Moussa jóge fu ci mel ni jumaa ja nga jaar fii rek, problème ngay am pour dugg ci biir kër gi, ndax fii fépp ni ngay gis ni Hizbut Tarqiyyah dañ ko doon baas ba mu fees, ba mu fees dell. Mais loolu moom ak àdduna ñooy am. Mais tey Cheikh Sidi Mokhtar mel na ni jógewu fi, ndax waaju baax moom à chaque fois, comme li may wax rek, du dem. Xëy na peut-être physiquement mën na fi jóge, mais tey ji boo xoolee psychologiquement, moralement aussi, sëñ Sidi Mokhtar moo ngi fi, ndax la woon fa woon ba tey mi ngi fi. Tey boo duggee ci biir rek, boo jàkkaarloo jëmm ju tedd ji nga xam ne si ni mooy sëñ Moustapha, dafay mel ni sëñ Cheikh Sidi Mokhtar ngay gis. Mu doon prototype bu mat aussi, mu doon nit koo xam ne si yaakaar naa li nga xam ne si ni moom la fi sëñ Sidi Mokhtar bàyyi woon, loolu lépp aussi continuité boobu Cheikh Moustapha mi ngi koy assuré ba tey ji. Suñu xel dal na, ndax bu ñu gëstoo gis ko rek, mel na ni gis nañ sëñ Sidi Mokhtar. Kon jàpp naa ni tey ji d'une part ñàkk nan, mais d'autre part aussi ñàkkuñu, ndax li tax ñàkk nan mooy lan? Jëmm sëñ Sidi Mokhtar dafa doonoon kenn si yoon bi. Mais tey ji sens bi ñu am mooy bi mu ñu fi bàyyee njaboot goo xam ne si tey bu suñu bët xonqee wala ñu am benn jàq-jàq, buñ leen gisee loolu noonu day fajo. Kon loolu noonu ñu ngi ci santaat suñu borom bu baax a baax a baax.
Ngeen dëkkoon ak moom Kër Ngana ba suñ borom dogal mu nekk xalifa Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Loolu lan la leen def ak ban taxawaay la fa amaat bi mu cër boobu ñun ñëwee ci dal ci moom?
Waaw, sëñ Sidi Mokhtar bi bu ñëwee Kër Ngana, jàpp naa ni mi ngi fa ñëw jamonoy 1948. Bi mu fay ñëw aussi, yaakaar naa fekk fa woon dara. Ñëwoon na fa ci conditions yi métti ba suñu borom dogal en 2010 mu doon xalif général des Mourides, septième xalif général des Mourides. Bi mu ñëwee aussi tamit changé lu bare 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 bare. Ñun ñi nga xam ne si ñoom dëkkoon ak moom, li ñu ci gën a noté mooy Cheikh Sidi Mokhtar dafa ñëw daal di yeesalaat li nga xam ne si maanaam li ñu tuddee la renaissance spirituelle, daal di ñëw yeesalaat tey ji diina ji, mais aussi yeesalaat li nga xam ne si mooy njàngalem sëriñ bi. Ñi nga xam ne si ñoom dëkkoon ak moom, lañ ci gën a noté mooy sëñ bi du la wax ci lu dul lu jëm ci suñu borom, du loolu jëmaloo ci lu dul maanaam li nga xam ne lu neex suñu borom, di la tere li nga xam ne si suñu borom daf koy bëggu ko ci lenn. Yar fa, yor fa ay taalibe, yor fa ay tool di bay, to dongay di jàng. Loolu daal lan xam ci sëñ bi. Bu màggal Tuubaa Moussa jot aussi, délégation bi nga xam ne si dëkk bu ne nit dafay jóge, ñu composé nga ñëw fii nga xam ne mooy Touba Guy Mbind, jël en charge liggéey bi. Loolu yaakaar naa dara dañu ci. Boo duggee ci biir waañ bi di nga gis soxna yi nga xam ne si ñoom ñoo fi daan ñëw ba tey jii ñu ngi fa waat. Mooy li ma la doon wax ni la tey ñàkkuñu, ndax li tax ñàkkuñu mooy la fi sëñ Sidi Mokhtar defoon ba tey mi ngi fi, waaw.
Kër Ngana bi mu nekkee xalifa ak askan wa nga xam ne dëkkoon na fa, yan lien ngeen amoon, yan changement nga xamante ni moom nga fa nemmeeku bi sëñ bi nekkee xalifa?
Waaw, sëñ Sidi Mokhtar bi mu nekkee xalifa, yaakaar naa je ne dis pas tout simplement Touba Kër Ngana, mais je dis le monde entier. Mais tey en particulier Touba Kër Ngana daf ci bénéficier loo xam ne si tey jii mën nañ ci lim lu bare bare bare. Dëkk ba problème la woon rek nga dugg fa. Yoon wa naqare woon na, kenn mësuñu woon, mënu ko woon gis. Mais tey gis nga da ngay taliba dem na ba àgg fa, même pas 10 minutes nga dugg fa génn. Courant ba aussi ñëw na, lu bare bare bare. Bu événement Moussa jot aussi, yaakaar naa population bi ñoom ñooy njëkk a sentir ni tey ji changement am na. Ba village boo dem, Bàyyi na fa nag wala mu dugal fa pepp. Loolu lépp maanaam mu doonoon benn thérapie sociale boo xam ne si sëñ Sidi Mokhtar doon na ko def ci population Touba Lappé, tàmmal leen ko ba fi ñu toll nii mënatuñ koo bàyyi. Waaye alhamdulilah, comme ni ma la wax léegi nii rek.
Jërëjëf, lan ngay jeexale?
Waaw, li may jeexale mooy xanaa di santaat rek, di ñaaxaat taalibe yi, di leen waxamal ni leen tey ji daal ku am la ku am lu kenn amul da nga koy fonk. Ndax am na menn mag mu ni woon sëñ Saliou, ndax la mag ñi doon am mën a tes na ko am, mu ni ku def la mag ñi doon def am li nga am. Kon tey ji alhamdulilah bi ñu gisee amee sëñ Moustapha ci suñu kanam, nga xam ne si heure boo toogee moom jàkkaarloo moom, li ngay njëkk a sentir maanaam mooy magum murit. Kon ñoo ñun jàpp naa ne bu fekkee roy waay rek la ñuy wut ak kon yaakaar naa kon suivre moom doy na sëkk, yaakaar naa référence doy na sëkk, modèle ci yoonu l'islam, rawatina ñi nga xam ne si ñooy waa kër sëñ Baara. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakatu. Noo maa ngi tudd Soxna Sagar Ndiir, dëkk Touba Kër Ngana. Noo ngi sant Yàlla, di sant seen Sidi Mokhtar Mbacke, ndax nun de seen Sidi Mokhtar Mbacke man defoon na ne buñ ko ñàkkee sax ñàkk nan, waaye buñ ko ñàkkee ñàkkunu, ndax Cheikh Moustapha Mbacke mi suñ kanam doon nañ sëkk. Ndax Cheikh Moustapha Mbacke bi sëñ Sidi Mokhtar jógee ba léegi taxawaat na taxawaay baayam. Suñu yaakaar nag dañut, ndax lépp lu ñu yaakaar nañ ci baayam rek mi ngi ci moom. Kon nag noo ngi sant Yàlla, di ko sant, di sant sëñ Touba, sant sëñ Baara Mbacke ak njaboot gi. Ñun waa Touba Kër Ngana ñëpp nag ñoo ngi ci waañ wi. Soxna Aji Ndiaye moo ñu jiite, mooy sunu xilifa, ñoo sunu xalifa ca kër dëkk ba. Wax dëgg Yàlla, taxaw na taxawaay boo xam taxawaay bu rafet, boo xam ni mboolem loo xam ne ni rek kilifa war na ko taxaw, soxna Aji Ndiaye taxaw nan ko.
Ci ab xayma rek.
Waaw.
Ñaata at boobu ba tey yéen a ñëw di taxaw liggéey bi si waañ wi?
Ba Sidi Mokhtar doone Sidi Mokhtar ba léegi rek noo ngi ñëw taxaw waañ wi. Nooy taxaw fii, nooy taxaw Mbàkke Kajoor, nooy togg Mbàkke Kajoor, nooy togg kër nga fii Kër Ngana noonu. Waa dëkk bi ñun ñëpp ñu ngi nii, ñoom Kër Ngana ñoom dañoo am passif. Cheikh Moustapha Mbacke nag noo ngi ko ñaanal, yal na ko fi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa Mbacke yàggal ko fi lool, barke Sëriñ Baara Mbacke. Nun de Mbacke amuñu payam, ndax lu ñu yaakaar ci baayam rek mi ngi ci moom. Suñu yaakaar tas ci moom te Yàlla bu mu tas. Taxaw na njaboot gi, taxaw na taalibe yi, taxaw na ñëpp. Kon nag suñu yaakaar Yàlla bu mu denc ci moom. Waañu nag dara manqué wul.
Sëñ Sidi Mokhtar, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ngeen nekkoon ak moom Kër Ngana, xëy gisatu leen ko, lan la leen def?
Ah, xam naa nag moom des na ci ñun moom, ndax sëñ Sidi Mokhtar moom kenn amul wutaatam. Ñeme nag njaboot, ñeme na lépp. Sëñ Sidi Mokhtar moom amuñu payam moom wuta bu baax. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw rek bi ñu jógee si dongo yi nga xam ne ñëw ci kër gi, ñu ñëw ci biir barab bi nga xam ni fi la Cheikh Sidi Mokhtar nekk di fi dalloo, nekkoon juróom-ñaareelu xalifa Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Ñu fekk fi magum murit moo xam ni bokk na si ñiy wattu barab bi. Dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo ak askan wi koy seetaan, bu ko defee ñu am yenn ay laaj yuñ ko laaj rek si digganteem ak ki nga xam ni mooy sëriñ bi. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo ak askan wi koy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki taalibe yi ak bokki jullit yi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen nuyu ci bis bu tedd bi nga xam ne dañoo amul lu dul bis bii, ni ko Cheikh Ahmad Bamba waxee te digal ñu ko rek ne bis bii ci la amee lu mu am rek ci la ko amee. Bëgg nag saa su dikkee kuy kokam rek na nga ko sant la Yàlla, di tàmbalee gileem ginaar ba gileem, waaye man nag na nga ko defal, nga defal ko ci bisam bi. Jooju wax nag leer na te murid yëpp topp nañ ko, jàpp nañ ko te xam nañ ko. Saa su 18 safar ñëwee, lu waaye am ak lu waaye man da nga ko génnee, da nga ko def. Cheikh Sidi Mokhtar nag ñoo ngi ci barabam, mi ngi nii tëdd, barabam a ngi nii ngeen di ko gis, moo fi la noppaloo, doon ñaareel juróom-ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba, doon jëmm joo xam ne nga ñun dootuñ ko fàtte mukk, Sénégal gépp dootuñ ko fàtte. Waxuma dara, waaye boole gi mu boole woon jullit yi ñuy benn rek, ñaari julli ak kii tijaan la, kii murid la, kii xaadir, loolu lépp kenn déggatu ko fi ne ci réew mi. Boo ñëpp boole nañ seen bopp, loolu dong daa du ab liggéey. Waxuma laa nag taxaw gi mu taxaw ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi ak li mu fi def ak li mu defal taalibe yi ak li mu defal bokk gi ak li mu defal jullit yi, loolu lépp da nga dem mbir la moo xam ne kenn dootu ko fàtte ci àdduna. Bis bi nag bu musaan jub si, lu mu mën ci lu baax la dina ko def. Oto yi dañ man mii bokkoon naa ci ñu yoroon magasin baa ngi woon daaru gaara Daaru Musi gii. Oto yi dañuy yaale di yaale di yaale di yaale bañ ne bis tey la màggal, ñu door ma ne demal noppalu sa kër. Lu mu am rek séddee ko, lu mu am joxe na ko. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla te ko sant, yal na saa borom dolli ay leeram, dolli yërmandeem, dolli njëggalam. Kilifa gu baax lu woon goo xam ne di xalifaam di kenn dootu ko fàtte ci àdduna, ñëpp xam nañ ko. Boo ne Cheikh Sidi Moukhtar, ñëpp xam, ñëpp ñu xam ne rek ki ngay wax, ki ngay wax. Kon nag ñoo ngi ñaan ci Yàlla daal, yal na Yàlla dolli ay leeram, dolli yërmandeem, dolli njëggalam.
Yéen ñii fi ñëw nag di jël si wax ji nag, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne rek kii moom kenn mënut a wax ak moom dara dara, ndax loo wax rek bàyyi la si des. Waaye yoonu murid gam xam nañ jëmmam, xam nañ jëfam, xam nañ liggéeyam. Waaw, kon nag jërëjëf, ndax li wax ji moom daanaka rek jarta guddal. Waaw, jarta guddal.
Nga doon ànd ak sëñ bi, tey jii suñu borom dogal lii mu dogal, nga nekk moom di ko wéttali ba tey, ban yëg-yëg ngay yëg sa yaram?
Waaw, li may yëg rek mooy dañ ko xam nañ ne ku jógu fi de, mu ngi fi ba léegi. Ndax man mii fi toog si wetam gii de, leer na mën a jógu fi. Ndax ay doomu aadama ngi fi ñëw yoo xam ne di indi ay soxla yoo xam ne nga buñ ko diisee dañuy gaaw a ñëwaat ne naa ma ne li ma doon ñaan de faju na. Kon nga xam ne mu jógu fi, man na kanamam, mën na ginnaaw. Waaw, fii ma toog de leer na ma ne soxla su fay indi du taxaw, day faju. Loolu moom xam nañ ko ci jëmmam, xam nañ ko ci barabam bii. Waaw, barab bu Yàlla warmaal la, bu Yàlla suturaal la. Gis nga ni mu demee nii fu ne, gis nga liggéey bi ni mu demee. Liggéeyal na maam, waaye maam fay na ko. Ndax barab bi mel nii kat, gis nga, xam ngeen ne wax dëgg Yàlla, mais mu ne su ko passé. Waaw, te lépp moo ko liggéey. Waaw, jërëjëf, baax na, jërëjëf. Kon nañ ko téye ay déwén déwén. Cheikh Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi, moom Yàlla jàppale ko ci liggéey bi. Jàmbaar la lool. Fi Cheikh Sidi Mokhtar tegoon tànkam, dégg ko, ay Cheikh Mamadou Lamine Mbacké teg fa tànkam, dégg ko, di tàmbali Cheikh Saliou, doomu Sëñ Tuubaa, fi ñu tegoon seen tànk dafa la teg, su la Sëñ Mountakha teg tànkam. Mu ñaan Yàlla sa borom dolli ko ndimbal, dolli ko sutura, dolli koy xéewal ba yéen bi ko maamam yéen, Yàlla may ko kattan ak dal gum ko yóbbee. Sëñ Moussa Mbacke mi nga xam ne mooy taaw sëñ Sidi Muxtaar tamit, ñoo ngi koy ñaanal loolee, ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha, ñu ngi ko ñaanal. Jërë ngeen jëf.
Voilà, jërë ngeen jëf. Da nga coupé. Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, di ziar rek sëriñ sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Mbacke mi nekk jëruñu Sëriñ Bara nekk ci kër gi, di ko ziarat baax, di ko jox wàccuwaayam. Lii lañ leen indiloon ci kër gi nga xam ne mooy kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacke. Ñu àndoon ak yéen ci màggaluk Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Di leen jox dig daje si yeneen i barab. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah.